بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom azza wa jal, di julli sëlmal ci ab yonentam, di del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di Sharh Kitaab Aadaab al-Mashyi ila Salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak al-musannif rahimahullahu taala ci baabu salaati tatawwu. Yaqulu rahimahullah: wa yustahabbu an yaqula inda alsabaxi walmasaai ma warad, wa kadalika inda annawm walintibaahi wa duxuli almanzili walxuruji minh wa gayri dalik. Kon neen rahimahullah: wa yustahabbu, sopp nañ ci jullit bi, an yaquula, mu wax, inda alsabaxi walmasaai ma warat, maanaam mu wax tudd Yàlla yi nga xamante ni dees na ko wax ci suba yi ak ngoon gi, waaye mu nekk maa warat, ay maa warada an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mooy tudd Yàlla yooyu muy def ci suba ak ngoon na dëppoo li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Mu ne wa kadalika, naka noonu, inda nawmi, su demee bay bëgg a nelaw, am na tudd Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu def ko. Naka noonu wal intibaah, mooy su yewwoo ci guddi gi, bu yewwoo mu tudd Yàlla azza wa jal. Naka noonu wa duxulil manzili wal xuruji minhu, naka noonu buy dugg këram wala mu ciy génn, wa gayri dalika, ak yeneen yu dul yooyu ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon jullit bi dañ ko sas muy tudd Yàlla fi kulli axwaalihi, situation bu mën a nekk mu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu mooy al adkaar al mutlaqa, mooy tudd Yàlla yiñ boyal. Mu xam mu am nag adkaar muqayyada bi awqaati muayyana, mooy tudd Yàlla yoo xamante ni dañ koo tënk ci ay waxtu ak ci ay jamono. Bokk na ci yooyu mooy adkaar yi ngay def suba ak ngoon, jullit bi xër di ko def, waaw, dellu ci téere yi jàngale adkaar yooyu mu xam fan fàcce gi, ndax am na ci tudd Yàlla yoo xamante ni yii suba ngoon ñoo ko seq, ni nga koy waxee ci suba gi, boo koy waxee ci ngoon gi. Am yoo xamante ni suba gi rek moo ko jagoo, am yoo xam ngoon gi rek moo ko jagoo. Taallumuha fi kutubil adkaar as-saxiixa, loolu da ngay dellu ci téere yi jàngale adkaar, di nga am faram fàcce gi. Bu ko defee jullit bi mu xër ci lool. Bokk na ci tudd Yàlla ñu tënk ci waxtu moo li mu tudd inda nawm, ne bay bëgg a nelaw, ne bay bëgg a nelaw tudd Yàlla azza wa jal. Naka noonu boo yeewoo ci say nelaw, naka noonu booy dugg sa kër, booy génn, ak yeneen yu dul yooyu, jullit bi xër ci lool. Yaqulu sharih xafidahu llah: mimma warada fi adciyati alsabaxi walmasaa'i qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhaana Allahi wa bihamdihi 100 marra lam ya'ti axadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bih illa axadun qaala mithla ma qaal aw zaada alayhi. Rawahu Muslimun an Abi Hurayra radiyallahu anhu. Alshaarixu xafidahu llah mu ni bokk na ci li rot Ci ñaan yi wax ci suba ak ngoon mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonente bi nee na: man qaala xiina yusbix, képp koo xam dafa wax bi mu xëyee, wa xiina yumsi, ak bi mu gontoo. Yow daal bi nga xëyee ak bi nga gontoo wax nga kàddu yi, mooy subhaanallah, subhaanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, wax nga ko 10 yoon. Nee na lam yati ahadun yawma alqiyama mi'ata marra, 100 yoon, afwan, ku ko wax 100 yoon, lam yati ahadun, nee na kenn du ñëw yawma alqiyama, bis penc, bi afdala mimma jaa bihi, indi lu gën li mu indi. Mu ne nag illa ahad, lu kenn koo xamante ni qaala misla ma qaal, wax na lu mel ni lim wax moom, maanaam wax na subhaanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, 100 yoon, aw zaada alayhi, wala mu dolli ci. Kon loolu day wane ni maanaam dikr bi luñ mën a wax suba la ak ngoon, maanaam suba gi ak ngoon gi ñoo ko seq. Xadis boobu rawahu Muslim an Abi Hurayra radiyallahu anhu. Yaqulu almusannif rahimahullah: sayyidu listigfaari an yaqula: allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu, a'uudu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Qaal: wa man qaalaha min annahaari muqinan biha famaata min yawmihi qabla an yumsi fa huwa min ahli aljanna, wa man qaalaha min alleyli wa huwa muqinun biha famaata qabla an yusbiha fa huwa min ahli aljanna. Rawahu albuxaari min Shaddad ibn Aws radiyallahu anhu. Mu ne sayyidul istigfaar, sangu jéggalu yi, jéggalu Yàlla yi seen sang mooy jaam bi wax, jullit bi wax: allahumma anta rabbi, allahumma anta rabbi, yow Yàlla yaay sama borom, yow yaay sama borom, laa ilaha illa ant, amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, xalaqtani, yaa ma sàkk, yaa ma bind, wa ana abduk, man sa jaam la, wa ana ala ahdika wa wa'dika ma stataat, man de maa ngi ci dig bi ma digaale yow, te mooy jaamu la, topp la, wéetal la, waaye sama kéem kàttan, ndax kat jaam bi li ko Yàlla sant mënu koo matale, da ciy def kéem kàttan. Li ñu Yàlla sant subhanahu wa taala mënuñu koo matale, mënuñu koo jaamu comme ni mu waree, waaye jaam bi dafay def kéem kàttanam. Nga ne ko nag: a'uudu bika min sharri ma sanat, ay laqatu ci moom, di wéeru ci moom subhanahu wa taala, mu musal la ci say ñaawteefu jëf ak say mbonaayu bakkan subhanahu wa taala. Nga daal ni ko nag: abuu laka bi nicmatika alayya, abuu laka ay atarifu, maa ngi xam di nangu, bi nicmatika alayya, maanaam say xéwal ci man, waaw, say xéwal ci man lu bari lool la subhanahu wa taala. Waaye naka noonu wa abuu bi danbi, maa ngi reconnaître di nangu samay bakkaar, waaye nag faghfir lii, waaw, jéggal ma, waaw, man ko gàttañ laa ci topp la, waaye ku bari ay bakkaar laa, kon faghfir lii, jéggal ma. Nee na ko, mu ni ko: innahu la yaghfiru dunuba illa ant, ndax amul kenn kuy jéggale bakkaar yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Lii nag Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: wa man qaalaha min annahaar, kaddu gi ku ko wax ci bëccëg, fa maat muqinan biha, maanaam bi mu ko waxee mu am ci kóolute, mu am kóolute ci baati mu wax. Mu ni nag fa maata min yawmihi, mu faatu ci bisam boobu, qabla an yumsi, lu jiitu muy gont, nee na fa huwa min ahli aljanna, kooku day bokk ci ñoñ aljanna. Waaye naka noonu wa man qaalaha min alleyl, ku ko wax ci guddi gi, wa huwa muqinun biha, am ci kóolute ci kaddu yi, Nee na fa maata, mu faatu, qabla an yusbix, lu jiitu muy xëy, nee na fa huwa min ahli aljanna, kooku dana bokk ci ñoñ aljanna. Xadis boobu rawahu albuxaari an Shaddad ibn Aws. Kon loolu day wane ngëneel gi nekk ci jéggalu gi. Waaw, ngëneel gu mag moo ci ne. Moo tax jullit bi war na koy bari di ko def ci ak bëccëgam ak guddeem, jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. يقول الشارح حفظه الله: ومر قريبا حديثان في الدعاء عند النوم والاستيقاظ منه. Romb na ci lu sorewul ñaari xadiis sunu jotaay bi weesu, yuy wax ci tudd Yàlla ginnaaw ba nga yeewoo ci say nelaw. Waaw, mooy boo yeewoo ci say nelaw nga tudd Yàlla, waaye en plus nga sant Yàlla subhanahu wa taala gannaaw bam la yee delloo si waat sa ruux ci yow. Qaala xafidahu llah: wa mimma jaa fi duaai duxuli almanzil qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala arrajulu baytahu fa dakara Allaha azza wa jal inda duxulihi wa inda tacaamihi, qaala alshaytaanu: la mabita lakum wala cashaa. Wa ida daxala falam yadkur illaha inda duxulihi, qaala alshaytaanu: adraktum almabita. Wa ida lam yadkur illaha inda tacaamihi, qaala adraktum almabita walcashaa. Rawahu Muslimun an Jaabirin, wa fi lafdin: wa in lam yadkur isma Allah inda tacaamihi wa in lam yadkur isma Allah inda duxulihi. Mu ni bokk na ci li ñëw ci ñaanu dugg sa kër, mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ni ida daxala rajulu baytahu, nit ki bu fekkee dafa dugg këram, fa dakara Allah, mu tudd Yàlla, ay fa qaala bismillah, tudd Yàlla, inda duxulihi, bi muy dugg ci këram, naka noonu wa inda taamihi, lu jiitu muy lekk mu tudd Yàlla, mu wax bismillah. Nee na jamono jooju qaala cheytaanu, cheytaanu dafay wax. Lan lay wax? Day wax ak njabootam ni leen: laa mabiita lakum wala acha. Tey moom xawma fu ngeen di fanaan ak fu ngeen di lekke, waaye du fii. Xawma fu ngeen di lekkee, fu ngeen di fanaan, waaye du ci kër gi. Loolu lu muy wane mooy kon tudd Yàlla dafay dàq lan? Dafay dàq cheytaan, daf leen di dàq. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne bu fekkee nit ki dafa dugg këram rek mu tudd Yàlla bi mu duggee ak lu jiitu muy lekk rek, seytaan dafay daw, waaye njabootam dañuy daw sori kër boobu. Waaye nag nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: wa ida daxala, su fekkee dafa ñëw rek dugg, nga ñëw rek ni saraax ci kër gi, fa lam yadkurillah, tuddul Yàlla, tuddoo Yàlla bi ngay dugg, inda duxulihi, nee na qaala cheytaanu, cheytaana dafay wax: adraktumul mabit, yéen daal am ngeen fu ngeen fanaan tey. Waaye daa dugg waxul bismillah, cheytaane jàpp na benn point, mooy am na fu ñu fanaan, am nañ fu ñu fanaan, mooy ci kër gi, te fanaan ak cheytaane moom musiba la. Mu ne wa ida lam yadkurillah inda taamihi, su demee bay lekk te tuddul Yàlla, qaal, dafay wax: adraktumul mabita wal asha. Am ngeen ñaar yëpp, mooy am ngeen fu ngeen fanaan, am ngeen fu ngeen reer. Waaw, ñu gën a nekk nag seen óole la, mooy doyatuñ ci fanaan rek, waaye dinañ reer. Loolu mbokk yi day wane ni kon jullit bi war a bàyyi xel tudd boroom azza wa jal fi axwaalihi, yaani mboolem situation, dugg këram, génn këram, maam buy lekk, sol yére, buy jote, même booy joteeg sa soxna, tudd Yàlla, ndax Yàlla musal la ci noonu cheytaan. Xadis boobu nee na rawahu Muslimun an Jabir radiallahu anhu, wa fi lafdin, ñëw na ci beneen lafd, ci beneen kàddu, mu ni wa in lam yadkurillah Wa in lam yadkur isma Allah, tudd tur Yàlla, inda taamihi, wa in lam yadkur isma Allah inda duxulihi. قال حفظه الله: وقد تقدم في أول باب أدب المشي إلى الصلاة أحاديث في دعاء الخروج من المنزل. Romb nañ ci baab bu njëkk ci téere bi, tuddal nañ fay ay xadiis yu jëm ci nit ki buy génn këram ban zikr lay def. Loolu weesu nañ. يقول المصنف رحمه الله: والتطوع في البيت أفضل، وكذا الإصرار به إن كان مما لا تشرع له الجماعة، ولا بأس بالتطوع جماعة إذا لم يتخذ عادة. Fii nee na والتطوع في البيت أفضل. Tatawu julli naafila ci sa kër moo gën, waaw, bu defee ko ci jàkka ji. Naka noonu neen wa kada al israaru bihi in kaana mimma la tushrau lahu aljamaa. Naka noonu boo koy julli nga yelu ko, ay nga jàng ci suuf, muraatan li qadiyati al ixlaas, ndax sàmmoonteeg al ixlaas. Nee na in kaana, bu fekkee nekkul, mimma la tushrau lahu aljamaa, waaw, julli boo xam yoonaluñ ci, maanaam naafila boo xamante ni yoonaluñ ci mbooloo. Mu ne wala ba'sa bi tatawwu'i jamaatan ida lam yuttaxad aadatan. Amul solo ñu julli julli tatawu, julli naafila def ko mbooloo, su fekkee jëluñu ko nag def ko aada. Romb na suñ jotaay bi weesu salaatu tarawih, waaw, mooy julli naafila boobu ñu def ci weeru koor. Waxoon na li gën mooy def ko mbooloo, moo gën def ko pàcc pàcc, benn benn. Waaye loolu lu ñu yoonal la ci weeru koor, ñu yoonal la ci weeru koor. Waaye lu génn weeru koor yoonal tamit jullig naafila mbooloo léeg-léeg, fekkee jëluñu ko def ko aada, aada woowuñu ko, loolu dagan na. Dagan na tey kenn ci ñun taxaw ci këram di naafila jiite njabootam léeg-léeg mu def loolu. La bëgg a wax fii ni loolu dagan na, loolu dagan na. Yaqulu sharih xafidahu llah: attatawwu fi lbeyti afdal. Julli gi ñuy tuddee julli naafila ci kër mooy li gën, li xadiisi Zayd ibn Thabit radiallahu anhu, ngir xadiisu Zayd ibn Thabit radiallahu anhu ne wa fiihi, nekk na ci xadis boobu: fa sallu ayuha nnaas fi buyutikum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli leen ay yéen nit ñi, fi buyutikum, seen kër yi. Mu ne fa inna afdala alsalaati salaatu almar'i fi baytihi illa almaktuba. Nee na julli gi gën gi nit ki julli mooy gi muy julli ci këram, ba mu des nag julli farata. Julli farata ci góor moom lu war la mu ñëw joxe ko ci jàkka ji, bu ko defee këram, ci jàkka ji la koy defee. Amma nag julli naafila yi moom defee ko ci këram mooy li gën. Naam, xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim wa qad taqaddam, weesu na ci jotaay yi weesu. Qaala xafidahu llah: التطوع جماعة فيما تشرع له صلاة الجماعة أفضل كصلاة التراويح، وما لا تشرع له الجماعة فالإصرار فيه أفضل لما فيه من البعد عن الرياء. Nee na fii التطوع جماعة, maanaam julli julli naafila ci mbooloo, mooy lu ñu yoonal ci mbooloo, lu mel ni salaatu maada tarawih, loolu afdal, moo gën. Salaatu tarawih mooy julli yi ñuy def ci guddi weeru koor. Mu ne nag wa ma la tushrau lahu aljamaa, fekkee lu ñu yoonalul mbooloo nag moom, fal israaru fihi afdal, maanaam yelu ci suuf, maanaam booy julli nga yelu ci suuf, Nee na loolu mooy li gën. Lima fihi min al bu'di an riya, ndax li ci nekk sori ngistal, waaw, ngistal ci sa julli boobu. Waaw, amaana ngay biral, ngistal dugg la daal di yàq sa jëf jooju. Naam. قال حفظه الله: التطوع المطلق الذي لا تشرع له الجماعة لا بأس بفعله جماعة أحيانا إذا لم يقصد ويتخذ عادة، لقول أنس رضي الله عنه: صليت أنا ويتيم في بيتنا خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأمي أم سليم خلفنا، رواه البخاري ومسلم. Mën na التطوع المطلق mooy naafila buñ boyal, naafila buñ boyal boo xamante ni kenn yoonalu ci mbooloo, ñu ko boyal rek, kenn yoonalu ci mbooloo. Mu ne nag loolu laa ba'sa bihi, wala boog laa ba'sa bi fi'lihi, amul solo ñu def ko jamaatan mbooloo axyaanan léeg-léeg, waaye nag ida lam yuqsad wa yuttaxad aadatan, su fekkee jublu woo waaye jël ko mu nekk aada ci yow, koy def foo toll, loolu dagan. Mu ne li qawli Anasin, ndax waxu Anas radiallahu anhu, mu ni sallaytu, dama julli, ana man, wa yatimun, ak jirim, benn jirim, fii baytina, sunu kër, xalfa nabii sallallahu alayhi wa sallam, ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa ummi, sama yaay Ummu Sulaym, xalfana, sàppe sunu gannaaw. Ay man bi ma sàppee ak jirim bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite ñu, sunu yaay mi ngi sàppe fan sunu ginnaaw. Loolu day wane ni kon julli yooyu ñu boyal, nawaafil al mutlaqa, nga xam kenn yoonu lu ci mbooloo, léeg-léeg mën nañ ko def mbooloo axyaana, nit ki nag bañ koo aadawoo di ko def. Naam. Yaqul rahimahullah: wa yustahabu al-istigfaaru bis-saxari wal iktaaru minhu, wa man faatahu tahajjuduhu qadaahu qabla ad-duhri, wala yasixu at-tatawwu'u min mudtaji'in. Nee na sopp nañu istigfaar, mooy talabu al-maghfira min Allah, mooy sàkku njéggal ci Yàlla, Yàlla jéggal. Nee na loolu sopp nañ ko bis saxari, ci njël, waaw, ci njël jiitu fajar gi xott, sopp nañ ko ci waxtu woowu, ak di ko bari, wal iktaaru minhu, ak di ko bari. Mu ne nag wa man faatahu tahajjuduhu qadaahu qabla duhri, koo xamante ni tahajjud gi mu baaxoo di ko def, mooy taxaw guddi di julli, daf ko faat, qadaahu, da koy fay ay ci bëccëg bi, qabla duhri, lu jiitu tisbaar. Wax na ci jotaay yi weesu yu bari ni loolu jullit bi da koy def ngir jëfam jooju nekk lan, nekk lu sax, ndax sikki sàkk amul ni su fekkee loolu nga baaxoo di ko def, jazakallah xeyr, mooy naafila boobu, naafila yi boog yi ngay def, soo bëggee mu sax, mooy saabu la faatee rek fexeel nga fay ko. Loolu dina la dimbali ba mu nekk lu sax ci yow. Waaye booy dem bu la faatee nga bàyyi, la faatee nga bàyyi, da ngay dem ba yow dootoo amati nasib min al-layl, ay salaatu layl doo ci amati nasib. Loolu lay yóbbee. Kon fii moo tax rahimahullah mu ne wa man faatahu tahajjuduhu qadaahu qabla duhri, da koy fay lu jiitu tisbaar. Mu ne nag wala yasixu tatawwuu min muttajiin, nee na du wér julli naafila ci ku tëdd. Wa haadihi masala xilaafiya, den ci ñëw léegi, borom xam-xam dañ ci wute ndax ki tëdd naafila, da ngaa tëdd naafila, ndax sa naafila boobu wér na wala wér? Loolu xilaaf la bayna al-fuqaha, dinañ ci ñëw léegi ci kanam bi iznillah. Yaqulu ash-shaykh xafidahu llah: yustahabu al-istighfar fi as-sahari liqawli llahi azza wa jal: Walmustaghfirina bil asxaar. Borom bi azza wa jal, shaarix ba xafidahu llah, mu ne yustaxabu, sopp na al istigfaaru, jéggalu Yàlla, fi saxari, ci njël, mooy li qawlillahi azza wa jalla, ngir wax borom bi azza wa jalla: walmustaghfirina bil asxaar. Ay bokk na ci melokaanu way gëmi, di melokaan yi bari. Sunu borom azza wa jalla bi mu ne assaabirina wassaadiqina walqaanitina walmunfiqina, lu mu ca teg? Waaw, bil asxaar. Kon loolu ci seeni jikkoog seeni melokaan la bokk. Mooy ñoom dafa bokk ci seeni jikkoog melokaan yi ñu amee, mooy dañuy jéggalu borom bi azza wa jalla waxtu saxaar, mooy waxtu njël, waxtu njël. Naka noonu nee na wa qawlihi, ak waxu borom bi azza wa jalla: wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Sunu borom azza wa jalla ba mu waxee ñamu jagleel ëllëg aljanna ni ñoo fay tabbi, di wax seeni jikko, dem ne kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun, lu mu ca teg? Wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Ñoom jamonoy njël dañuy jéggalu seen borom azza wa jalla. Kon loolu day wane ngëneel gi nekk ci istigfaar waxta saxaar, mooy waxtu njël. Bu ko defee jullit bi waxtu woowu mu bari lool muy jéggal borom bi azza wa jalla. Naam. Qaala xafidahu llah: wa man faatahu qiyaamuhu billayli wa witruhu qadaahu fi duhaa mashfuucan birakcatin li alla yakuna witran fi nnahaar, li xadiisi Aïcha, wa qad taqaddama qariban, wa qad taqaddama qariba. Mu ne nag képp koo xamante ni da koo faat qiyaamul layl, mooy qiyaam bi def ci guddi gi, wala witr bi muy def da koo faat, qadaahu fi duhaa, da koy fay ci yoor yoor, te da koy fay lu jiitu tisbaar. Waaye bu koy fay day nekk mashfuuan, du ko fay mu tóol. Waxoon na julli guddi ni ki day julli ñaar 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 ñaar, su demee ba ragal fajar gi tàbbi mu julli benn, tóolalee ko, jullee ko. Loolu nag bu fekkee ci bëccëg gi la, du ko doxalee noonu. Waaw, day julli li muy julli rek, maanaam li mu baaxoon di ko naafila moom lay julli, waaye day nekk mashfuuan, du tóolul. Su fekkoon misaal 11 rakk la doon julli ci guddi gi, su koy fay ci bëccëg gi, yoor yoor gi, dafay julli 12 rakk ak lan? Ak ñaar. Loolu romb na ci xadiisu Aïcha radiallahu anha. Mu ne nag wa bi adami jawaazi tatawwuci almuttajici qaala aktharu alulamai, undur alfatx. Nee na nag ñàkk a daganu tatawu mooy naafila tëdd. Nee na loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi moom nañu wax ni laa yas at-tatawu mooy nga def ko wa anta muttaji, loolu laa yasix. Lakin saxiixa, li gën a wér mooy yasix, yasix. Loolu bu ñu delloo ci xadiis Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, dafa wax moom Imran, wala boog dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko loo xam ci salaatu rajuli qaa'idan, julli waa joo xam ne dafa julli toog, loo xam ci julleem? Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne ko in salla, mu ne ko in salla qaa'iman fa huwa afdal. Su jullee taxaw loolu moo gën, su jullee taxaw loolu mooy li gën. Mu ne wa man salla qaa'idan, ku julli nag toog, fa lahu nisfu ajr alqaa'im, boobaa da ngay am tiyaabay wala boog xaaju tiyaabay ku taxaw. Yow man ngaa taxaw julli naafila, waaye yaa jublu nga toog, bu boobaa da ngay am xaaju tiyaabay ki taxaw, da ngay am xaaju tiyaabay ki taxaw. Mu ne nag wa man salla naiman fa Nisfu ajril qaa'id. Mu ne nag koo xam ne dafa julli naa'iman ay muttaji'an, boobaa dafay am xaaju tiyaabay ku toog. Ñu ni hada alxadis bila xilaaf jaa fi salaati tatawu, maanaam salaat tatawu lay wax, maanaam julli naafila lay wax. Loolu moo am la werant, loolu am la werant. Moo tax saxiix ni julli naafila ci nga tëdd lu mën a nekk, maanaam saxiix yasix, waaw, wér. Waaye nag li ma taxam mooy jullit bi ku soxla ay tiyaaba, da ngaa soxla ay tiyaaba. Bu ne da ngaa soxla ay tiyaaba mooy ëllëg yawmal qiyaama da ngay soxla ay tiyaaba fi mizaani xasanaati. Nee na ku julli taxaw da ngay am tiyaaba bu mat sëkk. Boo jullee toog nga am xaaju ki taxaw, soo jullee tëdd nga am xaaju ki toog. Chaque ne booy jël da ngay jël lan al akmal, li gën a mat. Loolu mooy li gën. Wa kadalika taxruju an al xilaaf xilaaf al fuqaha, seen wuute yi seen téere yi, nga génn ci seen wuute yi. Mais loolu moom saxiix lu wér la. Ñenn ñi tamit nee na, yenn ci fuqaha yi nee nañ su fekkee li tax mu tëdd feebar la, maanaam mënta toog, tëdd la man, boobaa tamit julleem dafay wér. Julleem dafay wér. Loolu ba léegi ñëw na ci xadiisu Imran ibn Husayn, ba mu ñëwee jàmbat Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tawatam jooju, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko wax: salli qaa'iman, julli nga taxaw, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa ala janb, fa ala janb, fa ala janb. Kon loolu day wane ni julleem dafay wér. Naam. Qaala rahimahullah: wa tusannu salaatu duha wa waqtuha min xuruji waqti nahyi ila qubayli الزوال، وفعلها إذا اشتد الحر أفضل، وهي ركعتان وإن زاد فحسن. Nee na sunnaal nañ ci moom, wala sunnaal nañ julli yoor yoor, te naafila ak yoor yoor, salaatu duha, julli yoor yoor, loolu lu sunnaal la, loolu lu ñu sunnaal la. Mu ne waxtuha, waxtoom, min xuruji waqti nahyi, maanaam mi ngi tàmbalee ci waxtu woowu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ñu naafila ci. Mi ngi ñëw sunu kanam, mi ngi ñëw sunu kanam. Waxtu woowu lay tàmbale, maanaam waxtu woowu génnee ci lay tàmbale, daal di jëm lu jiitu azzawaal, mooy fi jant bi jeng nag nekk ci digg asamaan si, jeng jëm sow, foofu la yem. Lu jiitu loolu foofu la yem. Mu ne ko fi'luha, def ko nag, def julli boobu, ida stadda alxarru afdalu, maanaam bàyyi ba naaj bi tàng jër nga julli ko moo gën bu jant bi yëkkati ko rek tolloo ak rob, mooy foofu ñu daganal naafila, maanaam jamono jooju nga bàyyi ko ba naaj bi tàng jër nga julli julli yoor yoor, moom moo gën, moom moo gën. Mu ne nag wa hiya rakaataani, ñaari rakka la, ay aqalluha rakaataan, maanaam julli googu li ci gën a néew mooy ñaari rakka. Wa in zaada fa xasanun, su fekkee doole na ci ñaari rakka yooyu baax na ba léegi. Am na ci fuqahaa bi ñu ne salaatu duha la xadda laha, amul ab lim. Am na ñu ne am na lim, maanaam ñaar la tàmbalee ba ci juróom-ñetti rakka. Waaye am na ñoo xamante ne wutaluñ ko ab lim.
يقول الشارح حفظه الله: ورد في الترغيب في صلاة الضحى أحاديث، منها حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. رواه البخاري ومسلم. Fii nee na xafidahu llah, rot na ak soññe ak xirtal ci julli yoor yoor ay xadiis yu bari, xadiis yu lim. Bokk na ci xadiis yooyu xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Nee na: awsaani xalili, xaritam moo ko dégg. Alxulla bu ko waxee mooy ala darajat almahabba. Xalilam moo ko dégg, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko dénk bi thalaatin, ci ñett, ñett la ko dénk. Ñett yi ko dénk nee na bokk na ci siyaamu thalathati ayaamin min kulli shahr, maanaam woor ñetti fan ci weer wu ne. Am ñu ni mooy solaat, mooy ay ayaamul biir. Naka noonu wa rakaatay ad-duha, bokk na ci lim ko dénk mooy ñaari rakkay yoor yoor mu koy julli. Waaye naka noonu dénk na ko muy witr qabla an anaam, dénk na ma may witr lu jiitu may nelaw. Lii nag al ulama al fuqaha dañuy wax ni tax mu dénk ko min baabi maada al ixtiyaat, wa illa al witr axir al layl moom afdal kama marra maana, loolu romb na. Wa hada min baab maada al ixtiyaat. Waaw, mooy nit moom bu la wóoree ne comme niñ ko weesoo rek sa jóg wóorul moom witral balaa ngay tëdd, hada min baab al ixtiyaat, wa illa al qiyam fi al witr ba fi axir al layl afdal, moo gën. Xadis boobu rawahu al Buxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah: wa fi'luha ida ishtadda al-harru afdalu. Waaw, maanaam def ko ci jamonoy jëm naaj bi tàngee, loolu mooy li gën. Li koy tegtale mooy xadiisu salaatul awwaabiina xiina tarmudu alfisaal, rawahu muslimun an Zayd ibn Arqam radiyallahu anhu. Wa maana tarmudu alfisaalu taxtariqu axfaafa sigaari al ibil min shiddati ramdaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli al awwaabin, ñu dellu ci seen borom subhanahu wa taala, mu ne julli googu de mi ngi am xiina tarmudu alfisaal. Mu ne wa maana tarmudu alfisaal mooy taxtariqu axfaaf sigaar al ibil, mooy seen ndëkku yi, gileem bu ndaw, gileem bu ndaw booy dox ci bu naaj bi tàngee jër, axfaaf yi ndëkku yi noonu dafay lakk, naaj daf koy lakk, daf koy lakk. Mu ne nag Yonent bi salaam nee na julli gi ci waxtu woowu, maanaam julli gi yoor yoor ci waxtu woowu, loolu kon day wane ngëneel gi nekk ci yeexe ko ba naaj bi tàng. Waaw, naaj bi tàng, waaw, naaj bi tàng. Kon loolu la, c'est-à-dire su la leeree nag xëy na waxtu woowu day fekk nga occupé, la chaque ni nga julli ko, yaani waxtoom tàmbale rek nga julli ko. Am na ñoo xam te ni masalan tey waxtu woowu day fekk ñu am fara libre, waaye su waxtu woowu génnee ñu ngi ci leneen, masalan ci liggéeyu jàmbur ak yu ni mel, boobaa moom nga julli ko lu jiitu. Waaw, waaye fekkee leer nañ la bu naaj bi tàngee lu jiitu zawal, maanaam waxtu zawal yi tàbbi, mën nga koo julli nga yeexe ko ba waxtu woowu, loolu mooy li gën. Waaw, mooy li gën. Yaqulu rahimahullah: wa tusannu salaatu listixaara ida hamma bi amrin fa yarkacu rakcatayn min gayri alfarida, thumma yaqulu: allahumma inni astaxiruka bicilmika Wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim, fa innaka taqdiru wala aqdir, wa ta'lamu wala a'lam, wa anta allamu alghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wa yusammihi bi'aynihi, khayrun li fi dini wa dunyaaya wa ma'ashi wa aqibati amri عاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ودنياي ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. ثم يستشير ولا يكون وقت الاستخارة عازما على الفعل أو الترك. Fi rahimahullah nee na wa tusannu salaatu listixaara, sunnaan nan li ñu tuddee jullit listixaara. Al istixaara hiya talabu lixtiyaari min Allahi taala. Istixaara buñ ko waxee mooy nit ki sàkku tànneef ci Yàlla, maanaam day bëgg a dugg ci mbir mu ko ñor, mbir moo xamante ni xamul ci moom dafa gën ci moom wala gënul ci moom. Waaw, léegi nag muy tànnloo Yàlla subhanahu wa taala, loolu lañ tuddee istixaara. Waaw, kon istixaara bi ñuy dégg léeg nit ñi di ko wax, loolu saxul ci diine. Istixaara koo xam da ngay dem nit ki di la fanaanoo noonu, dama lay xool say mbir ndax baax na wala baaxul, tukki bi ngay tukki ndax moo gën ci yow wala gënul ci yow. Wala soxna si ngay bëgg a dugg moo gën ci yow wala gënul ci yow, jig na la wala jigul la, mbir yi ni mel. Ñu gis ne loolu kon dafa safaanoog li islaam jàngale. Islaam li mu jàngale ci istixaara mooy nga tànnloo Yàlla. Lan moo tax ñu war a tànnloo Yàlla subhanahu wa taala? Ñëw na ci biir ñaan gi ngay ñaan ci bay istixaara, mooy Yàlla moo xam kumpa, al ghaybul mutlaq, maanaam kumpa ku ñu boyal, kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Nit xamu ko, doomu aadama xamu ko, loolu xanaa lenn ci ay yenent yu Yàlla subhanahu wa taala baax xamal leen lenn ci kumpa googu. Waaye sunu borom azza wa jalla moom cundum mooy ki xam kumpa. Moo tax yow sooy dugg lu nekk kumpa ci yow, waaw, gis nga ndaw si ci koñ bi bëgg koo def soxna, ay mbiram dara leeru la ci, ah, nga bëgg cee dugg, nga tànnloo Yàlla subhanahu wa taala, ndax ah zawaaj bii may bëgg a dégmal, may bëgg a dugg nii, ndax gën ci man wala gënul ci man, nga tànnloo Yàlla. Kon loolu mooy al istixaar ci déggin bu wér, déggin bi islam jàngale. Bu ko defee nee na kon loolu ñu sunnaan la su fekkee dafa am mbir mu ko yitteel. Bu ko defee ni mu koy defee mooy fa yarka'u rak'atayni, dafay julli ñaari rakk, min gayri farida, ñaari rakk yoo xamante ne du farata, maanaam ñaari rakk yi sunna lay doon. Su ko jullee ba noppi, summa topp ca nag yaquul, mu wax ñaan gi. Ñaan gi lay wax. Ñaan gi mooy lan? Allahumma inni astaxiruka bi ilmik, yow Yàlla de maa ngi lay tànnloo ci sa xam-xam. Waaw, mbir mi may bëgg a dugg de maa ngi lay tànnloo yow Yàlla subhanahu wa taala, yow mi xam yaa xam lépp, dara ump la. Waaye wa astaqdiruka bi qudratik, waaw, maa ngi sàkku kattan ci sa kattan, nga kattanal subhanahu wa taala. Wa asaluka min fadlika al-azim, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel yu bari, ndax fa innaka taqdiru wala aqdir, ndax yow yaay ki am kattan, man uma kattan.
Bokk na ci sa néew kàttan, sa lompoñ, mooy xamoo li ngay dugg sax moo gën cee wala gën cee ama daaf, loolu day wane sa lompoñ. Nga ne ko wa taalamu wala aalam, yow yaay ki xam, man xaw ma. Yàlla mooy ki xam lépp subhanahu wa taala. Wa anta allaamu guyub, yow yaay ki xam li far, gaybul mutlaq, yow rek yaa ko xam, kenn xamu. Nga ne ko nag allahumma, yow Yàlla, in kunta taalamu anna hada al amra, yow Yàlla de mbir mi may bëgg a dugg, mbir mi may bëgg a dugg, su fekkee maa mbir bi da koy tudd nag, maa mbir bi da koy tudd, wa yusammihi bi aynihi, day tudd mbir mi. Yow Yàlla kat, tukki bii may bëgg a tukki masalan, soxna si may bëgg a dugg, tijaara bii may bëgg a sóobu, commerce bii may bëgg a def, mu tudd ko. Nga ne fekkee loolu de yow Yàlla xam nga ni moo gën ci man, xayrun lii fii diini, ah jiital diine fii diini, parce que sa diine mooy sa rasul maal, moom la ñuy jiital lu mu mën a doon. Waaw, ñàkk àdduna moom lu amru, yaani amru hay lu yomb la. Am nga alal, alal ji yàqu, Yàlla mën na la ko joxaat. Am nga doom, doom ji faatu, Yàlla mën na la mayaat may doom. Am nga soxna, soxna si faatu, Yàlla mën na la mayaat soxna. Waaye diine moom ñàkk musiba, wal iyaadu billah. Waaw, moo tax da nga koy dañuy jiital diine ci lépp lu mën a doon. Xab yi dëgg mooy jël addunaam di ko jiital ci kaw diine. Su ko defee nga ne ko loolu bu fekkee moom moo gën sama diine, waaye wa duniyaaye gën ci sama àdduna, àdduna doog a ñëw, wa maashi gën sama dundin, wa aaqibati amri ak sama mujjantalu mbir, aajilihi moo xam lu gaaw la, aajilihi wala lu yeex la, faqdurhu lii, Yàlla nag moo ko kattanal, wa yassirhu lii, da nga yombalal ma, thumma baarik lii fiihi, waaye nga barkeelal ma, nga barkeelal ma lool. Nga wax saxaan bi nag, nga ne ko nag wa in kunta taalamu anna hada al amra sharrun lii fi diini wa dunyaaya wa maashi wa aaqibati amri, nga wax safaanu li nga waxoon ci bu njëkk bi, maanaam fee da nga ne bu fekkee moo gën ci sama diine, gën sama àdduna, gën sama dundin, mu yombalal la ko, barkeelal la ko. Waaye nag nga ne ko nag bu fekkee gënul ci sama diine, gënul ci sama àdduna, gënul ci sama dundin, boobaa yow Yàlla fasrifhu anni, soril ma ko, waaye wasrif nii anhu, man sama jëmm sax nag ma def ma sori ko, ay ma fàtte ko, génn sama xel, nekk ci leneen. Waaye waqdur li al xayra xaytu kaana, waaye yow Yàlla, Yàlla na ma dëppale, Yàlla na ma dëppale fépp foo xamante ni baax a ngi fa, lu yiw a ngi fa rek, Yàlla na ma dëppalee lool. Waaye summa radini bihi, waaye nga gërëm, nga gërëmal. Kon lii ci tënk kàddu gi ma tekk ci wolof nii, boo jullee ba noppi moom ngay wax, moom ngay wax, nga tàmbaloo sa borom azza wa jalla, mbir moom ngay bëgg a dugg. Mu ne nag summa yastashiru, gannaaw ga mu diisoo. Def nga julli gi ba noppi, ñaan nga ñaan gi ba noppi, lan moo ci topp? Mooy diisoo. Diisoo ñan? Diisoo ñi nga war a diisoo, den ci ñëw ci kanam. Maanaam diisoo du koo jóg rek dem rek diisoo moom, ñoom boo diisoo ñoom moom da lay dugal ci kàmb. Waaw, diisoo daal ni ñuy diisoo. Bu ko defee summa yastashiru, mu daal di diisoo. Mu ne nag wala yakunu waqt al-istixaarati aaziman ala al-fi'li aw at-tark. Waxtu wa muy def nag istixaara boobu warta nekk waxtu wa mu ndogoo ci jëf wala bàyyi. Yow daal Dem nga ba dogu ba noonu da ngay takk ndaw si, jarul istixaara wala déet, jaratu ko. Ah, kon istixaara moom mooy jiitu mbir mi, yaani moo koy jiitu, moo koy jiitu, waaw, mooy jiitu jëf ji wala bàyyi. Waaw. يقول الشارح حفظه الله: حديث صلاة الاستخارة رواه البخاري في صحيحه. عفوا، avant loolu الاستخارة nag alfuqaha dañuy wax ni am na mbir yoo xamante ni moom kenn yoonu la ci istixaara. Mooy yan mbir? Ay mbir yoo xamante ni moom kenn yoonu la ci istixaara. Ah, alwaajibaat, lu la war. Est-ce que lu war da ngay istixaara ndax dama koy def? Dama ah war da koy def. Est-ce que da ngay istixaara ndax damay julli, ndax dinaa julli gee wala dama julli gee? Déet, moom istixaara. Waajibaat moom kenn du ci lan, benn istixaara. Naka noonu almuharramaat bi xaraam yi, naka noonu almakruhaat, naka noonu almustahabaat, yooyu kenn du ci istixaara. Naam. Yaqulu الشارح حفظه الله: حديث صلاة الاستخارة رواه البخاري في صحيحه عن جابر رضي الله عنه. Xadis bi ñu nettali léegi kon xadis bu wér la, ki ko nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Jaabir radiyallahu anhu. Mu ne: wa ma listixaarati yastashiiru ahla alilmi walfadli wa rajaxata alaqli wa quwwata alra'yi, faqad yaftax illahu bilmustashaari abwaaba xayrin lam taxtur bibaali almustashiri. وقد قال الله عز وجل: وشاورهم في الأمر، وقال: وأمرهم شورى بينهم. Kon nee na day ànd ak istixaara, mooy julli googu ñu waxoon ak ñaan gi nga ñaan ci gannaaw julli gi nag day ànd ak lan? Nga diisoo. Ñan ngay diisool? Ahlal ilmi wal fadl, ñooñ xam-xam, Yàlla dégg ñu am xam-xam, nga diisoo ñoom. Rawatina léeg-léeg ñi nga xam ne ni buntu ba ngay bëgg a dugg, ñoom Yàlla may na leen ci xam-xam, ñu am ci expérience, nga laaj leen, diisoo ñoom. Naka noonu wa rajaxat al aql, nga xamante ni ay xel yu ñaw nañ yor, bokkuñ ci sufahaa yi ñi nga xamante ni ñoom xel yu suufe nañ yor, xamante ni boo diisoo ñoom rek dugal la ci kaw. Waaw, am na nit ñoo xamante ni moom kenn du diisoo ñoom, ndax da ngay ñëw gannaaw ba nga defee sa istixaara, tànnaloo sa borom azza wa jal, ñëw di diisoo ñoom. Amaana parce que istixaara dañuy wax ni boo ko defee moom amul gént mooy gént di la wan naan defal ak bàyyi, déedéet. Waaye dañuy wax ni soo gisee ak yombal ci bunt bi rek, mbir mi bi nga defee istixaara nag gis nga ak yombal, bunt yu bari ibbee ko sa kanam, loolu mooy wan ni mbir mi baax na ci yow. Waaye boo gisee ni dafa jafe, def nga istixaara waaye mbir mi di gën a jafe, waaw, yow daal bunt boo dugg rek ñun la du fii, yaa ngi labat ndaw si, boo dem ñun la jéggal, day wane ni hada laa yubashir. Dem nga ci mbokk yëpp ñun la bàyyil xale bi, xale bi mënuñu la koo may, am ni boobu doxul nga bàyyi foofu dem seeti fan gannaaw ba nga def istixaara. Waaye boo def istixaara ba noppi, booy diisoo da ngay diisoo ñu ñëw xel, ndax léeg-léeg ba nga def istixaara dem di diisoo ñoo xamante xëy na mbir ma nga bëgg a dugg gënal ci yow, waaye ñoom ñu fexe ba nga dugg ci ngir seen xel yu suufe. Waaye léeg-léeg nga toog ak ku ñaw, ku Yàlla may xel, nga def sa julli googu te di salaatul istixaara, def ñaan bi, ñëw ci ñoom expliqué leen sa mbir mi nga bëgg a dugg.
Léeg-léeg ñu wax la ci loo xamante ni Yàlla def la ci ibbil ay bunt yu baree bare, maanaam bunt yiw, bunt yiw yu bari. Kon loolu la wax, bunt yiw yoo xamante ni yow sax ba ngay dem ci ñoom wala ba ngay dem ci kooku di diisoo moom, xalaatu woon sax mbir yooyu, waaye Yàlla def ci diisoo bi nga diisoo moom, Yàlla ibbil la ci ay bunt yiw yu bare bare bare. Kon loolu day wane nit ki bañ a doyloo xelam dong, bañ a doyloo boog julli istixaara gi ak ñaan gi ak xelam, waaye nag mu boole ci ak diisoo, waaye diisoo borom xam-xam yi ak ñi nga xam seen xel dafa ñëw. Loolu dana ko dimbali ci mbir moom muy bëgg a tàbbi, Yàlla def ko ci sutura ba bu ci tàbbi, alhamdulilah, mu ci tàbbee, tàbbi ci anam dem ca war a tàbbee, su koy bàyyi tamit bàyyi ko ci anam ba ko war a bàyyee. Mu ne te loolu Yàlla sunu borom azza wa jalla moo ko digle, maanaam diisoo. Yàlla moo ne wa shaawirhum fil amr, digal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko del diisoo ñoom ay say saxaaba. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min hadiyihi dafa bokk ci jubóom da daan diisoo ay saxaaba, bal da daan diisoo bay diisoo ay soxna, ay soxnaam ci kër. Naka noonu Yàlla wax na ci beneen aaya mu ne wa amruhum Shura baynahum, jullit ñi seen biir, seen mbir dañ koy diisoo, diisoo seeni mbir, waxtaane ko bam ñor, waaw, ñu doog a jëf, ñu doog a tàbbi ci mbir moom. Kon diisoo mbokk yi lu am solo la, waaye nag diisoo ña nga war a diisoo. Naam. Mu ne wa amma xadiisu ma xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara fa mawduun, undur alsilsila aldaifa walmawdua lil Albani. Xadis bi ñëw di wax ni maa xaaba man istaxaara, pertul ki def istixaara. Waaw, ki def istixaara mooy ki julli julli istixaara, ñaan ñaan gi, pertul. Naka noonu kuy diisoo du rëccu. Loolu xadis bu siiw la ci làmmiñu nit ñi, waaye lu ñu sos la, lu ñu fent la, saxul ci wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo delloo ci silsila daifa wal mawdua lil Albani dañ ko gis mu koy tudd foofu, rahimahullahu taala. Naam. يقول رحمه الله: وتسن تحية المسجد وسنة الوضوء وإحياء ما بين العشاءين. Fi nee na sunnaal nan taxiyatul masjid, mooy soo duggee ci jàkka balaa ngaa toog nga julli ñaari rakka, nuyoo ko jàkka ji lu jiitu ngay toog. Naka noonu wa sunnatul wudu'i, ak saa boo jàppee nga julli ñaari rakka, loolu ñu sunnaal la. Naka noonu wa ixyaau ma bayna al ishaayni, ak dundal diggante ñaari ishaa yi, ñu du jublu ci lan? Al maghrib wal isha, mooy diggante boobu, diggante fi ñuy jullee timis ba fi ñuy jullee gee, nga dundal ko, ay nga dundal ko ci lan? Ci julli, ci naafila. Loolu sax la. Waaw, julli nga timis rek ba pare di naafila, di naafila ba ni gee di waxtu gee di duggee. Yaqulu alchaarixu xafidahu llah: tusannu taxiyatu lmasjid, sunnaal na nuyu jàkk, soo duggee ci jàkk rek nga nuyu ko. Li xadiisi Abi Qatada radiyallahu anhu qaal: qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ida daxala axadukum almasjida fala yajlis xatta yusalli rak'atayn. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su kenn ci yéen duggatee jàkk, ida daxala ahadukum almasjida, su kenn ci yéen duggatee jàkka, fala yajlis, mu toog, xatta yusalli rakaatayn, ba baa muy julli ñaar rakk. Kon yow boo duggee ci jàkka ji rek, lu jiitu ngay toog rek, julli ñaari rakk, nga nuyoo ko jàkka ji, nga nuyoo ko jàkka. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. قال حفظه الله: ويدل لسنة الوضوء حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. قال: ما عملت أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. رواه البخاري ومسلم. Mu ne li tegtale sunnaay gannaaw boo jàppee nga julli mooy xadiis Abi Hurayra, Yàlla ko Yàlla gërëm, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Bilaal inda salaati alfajr, ci benn waxtu julli fajar, daf ko wax ni ko: yow Bilaal, nettali ma ban jëf nga yaakaaree ni danga koo jëf ci islaam, jëf nga ko ci islaam, ndax kat man dama dégg sa teppi teppi daal yi ca aljanna. Maanaam nit buy dox ni dàll yi def noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa dégg yooyu Bilaal ca aljanna. Mu ne ko nag wax ma jën jëf nga doon jëf ci islaam, ci diine ji Yàlla yoonal subhanahu wa taala fil islaam, loo xam islaam moo ko yoonal, nekkul lu ñu sos, ndax lu ñu sos moom du dugal nit aljanna, da lay soril aljanna mais du la fa dugal. Bilaal ni ko man day fàttalikuwuma benn jëf bu ma jëf daal lu dul musuma laal ay musuma jàpp, moo xam waxtu guddi la wala waxtu bëccëg, lu dul julli naa ca laab boobu la Yàlla ma bindal, maanaam ma Yàlla bindal pour ma julli ko. Kon Bilaal lii la sax woon du def, saa bu jàppee rek mu daal di julli ci jàpp boobu. Kon loolu day wane sunna boobu, day wane sunna boobu, te day dugg ci an-nawaafil maada al mutlaqa, naafila yi boyal. Naam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Nee na wa yadullu li ixyaai ma bayna al-ishaa'ayni xadiisu Xudayfa. Liy tegtale dundal nag ñaari geey, boog waxtu woowu dox diggante ñaari geey, te di jublu ci al-maghrib wal isha, mooy julli timis ak gee. Xadiisu Xudayfa wa fiihi, nekk na ci xadis boobu, nee na fa jituhu, yaani annabiya sallallahu alayhi wa sallam, nee na fa sallaytu maahu almaghriba, nee na ma julli ànd ak moom julli timis. Fa lamma qada salaata, nee na ba mu pare ci julli timisam googu de, qaama yusalli, dafa taxaw di julli. Nee na fa lam yazal yusalli, desul di julli, xatta salla al ishaa, ba ni muy jullee gee. Nee na thumma xaraja, topp ca la mu génn moom alayhi salaatu wassalaam. Xadis boobu rawahu Ahmad bi isnaadin xasanin wa rawahu at-Tirmidiyu wa xassanahu. Mu ne wa rawaa Abu Daawud fi sunanihi bi isnaadin saxiixin an Anasin radiyallahu anhu fi haadihi al-aaya: tatajaafa junubuhum an al-madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Qaal kaanu yataqayyaduuna maa bayna al-maghribi wal-ishaa'i yusalluun. Fii ci nee na Abu Daawud dafa solo ci sunnaam rahimahullah ci càllale bu wér ci laaya ji Borom azza wa jalla: tatajaafa junubuhum an al-madaaji', waaw, dañuy gàddaay bàyyi mbalaan yeeg lal mbàjj yi, taxaw di julli di ñaan seen borom, waaye xawfan wa tamaan, ngir ragal Yàlla azza wa jalla ak xemmeem la nekk fa moom. Waaye nag wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ñoom leen Yàlla wërsëgal leen ci dépensé. Nee na qaalu kaanu ay as-salaf yataqayyaduun ma bayna al-maghribi wal ishaa yusalluun, dañ daan taxaw diggante timis bi ak gee bi, distance boobu, heure boobu, yusalluun, daan julli. Kon hada saabit, lu sax la, mooy nit ki su jullee gee ba noppi wala boog timis ba noppi, afwan, mu taxaw di naafila ba waxtu gee di dugg. Loolu lu sax la, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, naka noonu ay saxaabaam doon nañ ko def. Naam. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa sajdatu tilawati sunnatun muakkada Wa laysat biwaajiba, li qawli Umar radiyallahu anhu: man sajada faqad asaab, wa man lam yasjud fala ithma alayhi. Rawahu Malik fi Muwatta. Wa tusannu lilmustamici warraakibi يوم والراكب عفوا والراكب يومئ بسجوده حيث كان وجهه، والماشي يسجد بالأرض مستقبل القبلة، ولا يسجد السامع لما روي عن الصحابة. وقال ابن مسعود للقارئ وهو غلام: اسجد فإنك إمامنا. في رحمه الله نانا wa sajdatu tilaawa. Sajdatu tilaawa mooy sujjóot bi ngay def booy jàng alquran, boo yeggee ci sajda. Loolu lañ tuddee sajdatu tilaawa. Nee na loolu sunna mu akkada la, sunna bu ñu feddali la. Wa laysat bi waajiba, nekkut lu war. Loolu li koy tegtale mooy qawlu Umar radiallahu anhu, mu ni: man sajada faqad asaab. Ku jàng ba yegsi ci as sajda mu sujjóot, kooku asaab. Waaw, naka noonu wa man lam yasjud fala ithma alayhi. Ku yegsi ci as sajda sujjóot, kooku dara du ko fekk ci loolu, amul bakkaar, amul bakkaar. Loolu rawaahu Malik fi Muwatta. Mu ne wa tusannu lil mustami'i, sunnaal nañ ci kiy déglu, naka noonu muy mu sujjóot. Yow muy déglu kiy jàng, su sujjóotee ko sujjóot. Naka noonu war raakibu, ki war di jàng bu yegsee ci sajda, boobaa yuumiu, yarhamukallah, yuumiu maanaam dafay junj, waaw, dafay junj mel ni ku sujjóot. Waaw, yuumiu bi sujuudihi xaytu kaana wajhuhu, maanaam li mu war fu mu ko mën a juble rek moom mën na def sujjóot boobu. Mu ne wal maashi, kii dox nag moom, fekkee da ngay dox di jàng ba yegsi ci sajda, boobaa moom yasjudu bil ardi, dafay sujjóot ci suuf si, mustaqbil al qibla, mu jublu la, mu jublu penk. Wala yasjudu assaamiu. Mu ne assaami, hunaka farq bayna al mustami wa saami. Lan mooy seen différence ci wolof, al mustami wa saami? Ah, dégg dégg, c'est différent. Yaani kiy déglu ak kuy dégg moom bokkul. Man ngaa romb ay nit fii ba seeni baas na naka sudul noonu, nekk seeni mbir, déglu musique ak yooyu, ñu toog foofu moom ñu ngi dégg. Ay yow boo rombee, est-ce que déggu? Ah, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, mais déglu woo yow. Waaw, déglu woo. Kon loolu lay wax fii, maanaam ki nga xamante ni moom dafay dégg mais dégluwul, kooku du sujjóot. Waaye dañuy wax ni bu sujjóotee def na li gën, def na li gën. Mu ne nag loolu lima ruwiya an saxaaba, ndax li ñu solo jële ko ci saxaaba yi. Mu ne wa qaala Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud wax na lil qaari'i wa huwa gulaam, kenn ku doon jàng fekk ndaw la, xale la, mu ne ko usjud, sujjóotal. Ah, dafa jàng ba egg si sajda, mu ne ko sujjóotal, fa innaka imaamuna. Waaw, yow yaay sunu imaam nga, sujjóotal, nasjudu maaka, ñu sujjóot ànd ak yow. Waaw, naam. Yaqulu xafidahu llah, naam, sajdatu tilaawa fi alqurani 15 sajda, 10 mujmaun alayha wa xamsun muxtalafun fiha. Nee na sujjóot ñu tuddee sujjóotu jàng ci alquran, nee na 15 la, maanaam 15 sujjóot. Nee na 10 yoo xam dañ cee dëppoo, ay ittafaqa alayha al ulama, dëppoo nañ ci, maanaam dëppoo nañ ci ak sujjóotam. 10 yooyu dañuy wax ni mooy sajda bi nekk aaxir al araf, raad muy ñaar, an naml, an nahl bo Isra ñeent, Ak ban Maryam juróom, sajda wala boog alxaj, alsajdatu al ula fi alxaj, parce que sajda dafa am ñaar, alxaj dafa am ñaar, benn dañ cee wuute, mais bu njëkk bi moom dëppoo nañ ci, mooy juróom benn. Juróom-ñaareel bi mooy Furqaan, bi ñëw ci Furqaan. Juróom-ñetteel bi mooy bi ñëw ci an-Nahl, suratu Nahl. Juróom-ñeenteel bi mooy bi ñëw ci suratu Sajda. Fukkeel bi mooy bi ñëw ci Fussilat. Fukki yi moom dëppoo nañ ci, fukki yi dëppoo nañ ci. Léegi nag juróom yi des moom dañ cee wuute. Moo tax fii mu ni wa xamsun muxtalafun fiha, wa hiya mooy athaniya fi surat al-Hajj, mooy ñaareelu sujjóot bi ñëw ci surat al-Hajj, wa sajdatu Saad, surat Saad cee wuute, wa sajdaat althalatha fi al-mufassal, suura al-mufassal sajda dafa ñëw def dañ cee wuute. Lakin as-saxiix mooy wér na ci 15 yëpp. Hada huwa saxiix, wér na ci 15 yi, 15 yëpp. Moo tax mu ni wa saxiixu thubutu sujudi fi hadihi alxams, li wér mooy sax na sujjóot ci juróom yi. Mu ne wa qawlu Umar alladi dakarahu cheikh jaa fi sahih al-Buxaari, fa innahu qaraa suratan fiha sajda fa sajada. Waaw, dafa jàng ab saar boo xamante ni dataa ñëw sujjóot, mu daal di sujjóot, radiyallahu anhu. Mu ne wa qara'aha marratan uxra fa lam yasjud, mu jàng ko beneen yoon sujjóot. Wa qaala inda dalik, ci jamono jooju nag la wax ni yaa ayuha nnaas, ay yéen nit ñi, innama namurru bis sujudi. Waaw, ñun day dañuy romb sujjóot bi tey, dañ koy romb moom, dañuy romb dem ñu sujjóot. Mooy nag fa man sajada, ku sujjóot nag faqad asab, jot na. Waaye man lam yasjud nag fala ithma alayhi, ku sujjóotul amul bàkkaar. Kon loolu sunna la, sunna muakkada, nekkul lu war ba ku ko bàyyi am bàkkaar. Qaala xafidahu llah wa yasjudu maa alqaari almustamici li qiraatihi. Waaw, day sujjóot ànd ak kiy jàng, mooy kiy déglu, kiy déglu njàng kiy jàng, day sujjóot ànd ak moom. Mu ne wa huwa almunsitu almusghi li alqiraa, mooy kiy déglu, kiy bàyyi xel li ñuy jàng. Bi xilaafi saamici, wuteeg kiy dégg, kiy dégg wax ñu kuy déglu, kiy dégg. Wa huwa man laysa kadalik, mooy ku wuteeg ki nga xamante ne moom mi ngi déglu. Mooy wa qad allaqa albuxaariyu fi baab man raa anna allaha azza wa jalla lam yujib sujud. Nee na min abwaabi sujudi alquran atharan an Uthman radiyallahu anhu fa qaal wa qaala Uthman radiyallahu anhu innama sajdatu ala man istamaaha. Wa dakara alxaafidu fi sharxihi fi lfatx waslahu inda Abdirrazaq wa inda ibni Abi Shayba wa Said ibni Mansur wa qaal waltariqaani saxiixaan. Kon nee na Imaam Buxaari dafa indi ci Fath bunt boo xam ne ko tuddee baabu man raa anna Allaha azza wa jalla lam yujib sujud, maanaam ñi gis ne Yàlla yoonal sujud, ay sujud tilaawa, comme ni ko gisee ci ulama yi, min abwaabi sujudi alquran, maanaam ci buntu yi mu tër ci sujud alquran. Benn asar boo xam ne ko toxalee ci Usmaan radiallahu anhu, nee na fa qaala wa qaala Usmaan, Usmaan dafa wax radiallahu anhu innama sajdatu, sujud daal mi ngi koy def kan ala man istamaaha, mooy ko déglu, ay ku doon déglu ki doon jàngal Quran ba mu yegsi ci sujud, mu sujud bu baax tamit day ànd ak moom mu daal di sujud. Naam, nee na asar boobu alxaafis tudd na ko ci sharh al-Fath, ay Fath al-Baari, waaye jokkale ko ci, toxalee ko ci Abdurrazaq, toxalee ko ci Ibn Abi Shayba wa Saïd ibn Mansour. Mu daal di wax ne ñaari yoon yëpp ñaari yoon yu wér la, ñaari yoon yu wér la. Qaala xafidahu llah wa atharu Ibn Mas'ud allaqahu al-Bukhari fi baab man sajada li sujudi al-qaari fa qaal wa qaala Ibn Mas'ud li Tamim ibn Hadlam wa huwa gulaamun fa qaraa alayhi sajda usjud.
Fa innaka imamuna, fa innaka imamuna, hakada, fa innaka imamuna fiha. Wa dakara alxaafidu fi sharxihi waslahu inda Saïd ibn Manthur. Kon mooy lañ tudd sànq rek ci Ibn Mas'ud, dafa am benn ndaw lu jàngoon ci moom, Tamim ibn Hadlab, ndaw la doon jàng ci moom. Bi mu jàngee su jootul nag, Ibn Mas'ud ni ko su jootal, su jootal, ndax ñu su joot ànd ak yow, ndax yaay sunu imaam, yaay sunu imaam. Kon mën nañoo doy loolu insha Allah, ndax bi jot na bismillahi taala. Ba jotaay bi di ñëw ñu doog a yeggali des ci baab bi. Baab bi daanaka jeex na, mooy baabu salaati tatawwu, lu tuuti moo ci des, ñu yeggali ko doog a jàll ci beneen baab. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.